Jeexal ak Mabo, waxtaan ci projet yi, qu'est-ce qu'ils ont prévu pour 2018?
Voilà, donc xam naa ne ci loolu la leen di mujj laaj. Donc actuellement xam naa ne 2018 bi ñu dëgmal nañu ko, loo leen di tàggatoog seen ay fans ci at mi ñu nekk, at loo leen di annoncé comme bonne nouvelle ci at mi ñu jëm.
Déjà dama bëggoon remercier grand bi, suñu père Youssou Ndour, ndax woowoon nañu la dernière fois, yóbbante woon nañu pour ànd ak ñun Hong Kong. Boobu dafa fekkoon madame am fu mu tolloon. Loolu moo tax mënuñu woon mën a dem foofu noonu. Di ko wax ni yëg nañ yóbbante bi. Alors xam naa beneen yoon incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla dina kii. Léegi nag 2018 bi moom, répétition yi ñu ngi si bu baax a baax a baax. Live bi ak vidéo yu bëri, du ñu may gars yi dara dara dara.
Non, non, non.
Non, non, non.
Du ngeen nangu jël ndaare quoi.
Liggéey Dëggantaan, non, duñ jël ndaare. Duñ jël ndaare. Liggéey bi mi ngi soogay commencé. Boobu daa fekk madame am nu mu demee woon jamono yi yëpp, mais instant bi nag ñu ngi commencé liggéey bi nag.
Super.
Léegi.
Oui, Mia, looy tàggatoo ak gars yi, looy wax?
Comme mu ko waxee rek, ñu may gars yi dara, liggéey rek waaye incha Allah.
Ndeysaan, lu jëkkër ji wax rek mu jaaraat ci comme rek ni mu ko waxee, ñun dañu may jaay dara. Très bien, très bien.
Kat kaay, lu Mia, lu Kia wax lay wax de. Kia bu doon hoo, mu ne hoo.
Waaw, jeex na.
Loolu yëpp Mia la ñuy wax, kenn waxu Kia.
Benn MBK bi leen différencier.
Mais Mia.
Kia.
Waaw, loolu la quoi. Liggéey pour bëggal
Mais on peut, mais mën nañu xam ne daal 2018 incha Allah mën nañu am yaakaar ne album bi dana génn.
Concert, album yëpp 2018 incha Allah.
Du yomb.
Moo tax ma ne liggéey la bu pare. Waaw, incha Allah.
D'accord.
Voilà.
Merci.
Merci beaucoup en tout cas d'être passé nous voir. Mais léegi face bi am na neem.
Oui.
Non, face bi bon.
Li ma dala ko dal rek.
Bon voilà, gis nañ fi waa Rapadio seen.
Gis nañ
Gis nañ fi ñeneen ak ñeneen Exidex.
Quand même.
Gis nañ la fi yow, gis nañ fi keneen ak keneen.
Mais man ci naka, man Pape Cheikh Diallo laa tudd.
Waaw.
Face bi am na tur ak yëpp.
Man tudd ma No Face.
Mais noo tudd?
Abdou laa tudd, Abdou. Abdou NFU No Face ëllëg koo fa gisee.
Merci, donc c'est très clair. Merci en tout cas d'être passé nous voir. Je rappelle que projet yi ñu ngi koy xaar ci 2018 bi, album bu nar a génn ak ay tournées, beaucoup de spectacles. Il y a plein de gens aussi yuy wax ni bëgg nañu quand même di leen fekk fu ngeen di tëgg. Loolu tam c'est prévu?
Oui, moom laa doon wax léegi ne répétition yi la ñu commencé live à 100 %. Ndax lépp loo gis dafa laaj liggéey. Vraiment bëgguñu def comme di tëgg fii, di tëgg fii, tëgg lu ñu war a def spectacle la war a doon. Te alors spectacle dañ koy préparer, dafay laaj répétition bu métti daal. Waaw, loolu moom ñu ngi si Aca.
ñi ngeen sol ni daal bëgg naa ci. Waaw, waxal
Waaw, balaa ñoo terminer, en fait dañoo bëggoon remercier ñu nekk suñu ginnaaw ñëpp, ñu ci mel ni Gënmaan Xumaan, Xumaan Jig Mori Keyti ak village bi nga xamante ne fa lañ defee clip bi, muy clip bu Namel bi, muy Ndaam. Ndaam lañ ko defee. Ñi waaw, ñu ngi remercier population Ndaam yëpp, macha Allah, ak suñu grand frère bi nga xamante ne mooy Daouda Guissé, moo si jàpp bu baax a baax, papa Djibril Guissé, la famille Guissé ñëpp, sama goro yeeg sama njëkk yeeg, macha Allah, ñëpp, mes parents, tout le monde, macha Allah.
Voilà. Merci bien et puis bonne chance.
Merci beaucoup.
Merci.
Voilà, donc on les accompagne ak clip bu Namel, moom la ñu indi woon tey ci suba, Mabo ci Télévision Futurs Médias. Juste après dinañu waxtaanee Orange pour jeexal yeewu leen bi, bàyyi leen ak Eva Tra, mu ngi préparé wu moom tamit ci ginnaaw moom Ndoye Bane, Ndoye Bane homme de l'année, oui, pourquoi pas homme de l'année, hein. Ak waa Mabo, donc 2018 bi ñu ngi leen di xaar et puis ñu ngi leen di souhaiter bonne chance.